Jërëjëf Cheikh Moustapha Dieye ci leeral bu am solo boo ci nuyoo bi tam, macha Allah rabbi. Xanaa rek fi ñu bëgg a tàmbaleewaat rek moom ci wàllu xam-xam, xanaa ñu dooree ko rek ak nawet bi nga xamante ni gis nañ ni wax dëgg Yàlla réew mi tàmbali naa dali ndox. Mu doon nawet bi nga xam ne bu yàgg ba tey ñi ngi koy séentu. Ñi naan dafa tardé woon nag, dafa nangamoon ak dafa nangawoon. Lan nga jàpp ni fi mu ne mooy sarax bi nga xamante ni waras na koo cee def, wala naka la ñu war a mën a gàttandoo nawet bi, teeroo ko nawet bi, ànd ak moom ba li nga xamante ni ñi ngi ko ciy mébét saa su ne di ko ci xalaat, suñu borom defal ñu ko ci, ñu am ci tawféex?
Sëriñ bi, boroom calcul yi ñoo tardé.
Borom calcul.
Yàlla du tardé.
Wallaay du tardé.
Fekk mënoo xam ñaata nit ñooy xëy di dee.
Ndeysaan.
Fekk mënoo xam ñaata nit ñooy xëy di dund. Fekk mënoo xam ñaata nit ñooy xëy di ngénte. Fekk mënoo xam ñaata nit ñooy xëy di am.
Ndeysaan.
Fekk mënoo xam ñaata nit ñooy xëy di ñàkk. Fekk mënoo xam ñaata nit ñooy xëy di feebar. Moo fekk mënoo xam ñaata nit ñooy xëy di wér. Sëriñ bi, mënoo wax lu leer, loo yaakaar ngay man. Wax joo yaakaar ngay man, waaye wax ju leer mënoo ko.
Wallaay wax nga dëgg.
Yàlla daram tardewul.
Déedéet.
Jamono ju nekk ak lam fay indi ak na mu koy indee, ndax Yàlla xam na li gën ci ñun. Am na heure boo xam ni su ndox laaloon suuf mën na rey ñu bare. Moom Yàlla xam na.
Wallaay.
Kon calcul yee tardé, waaye daray sunu borom tardewul.
Déedéet.
Nawet nag, sëriñ bi, lu doy waar la.
Surtout.
Ndoxum taw dana yombal ëmb. Ndoxum taw dana indi yu bare ci taw féex, dana faj jàngoroy biir. Ndoxum taw ci boppam dana faj enzyme. Ndoxum taw ci boppam, léeg-léeg nit ni dama ko naan soj, ma ni ko looloo da nga juum. Ndoxum taw du soj loo nit, day fekkom soj mu yëngal ko.
Yëngal ko.
Waaye soo xamoon la muy def da nga bàyyi soj. Te da nga koy naan te moo lay gën a loo mën a naan moom ndoxum taw.
Ndeysaan. Wallaay.
Waaw. Heure boo jëlee ndoxum taw nga jàng baraatu minallahi ba mu jeex, nga sangoo ko, at moomu bu la neexee rëkkal ni kenn du la liggéey ba at mi di jeex, 12 weer yi.
Allahu akbar.
Te nag at day manqué, bis day manqué, wala at day mat bis day manqué. Ku ko weddi rek da nga laajul février.
Février.
Waaw. Lu waral février manqué? Ala, c'est ça.
Ndeysaan.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Kon sëriñ bi, ndoxum taw dafa doy waar, rawatina ndox mu njëkk mi. Ndox mu mujj mi nag lu naqadee xam la.
Waaw.
Waaye ndox mu njëkk mi.
Mu njëkk bi di mënees na ko
Boo xamee ndox mu mujj mi, doo am doom ji taxawaalu ci réew moo bëgg mu dem dana fa dem. Ndox mu mujj mi.
Loolu nees def ba xam ko.
Waaw, loolay kaa bi nag.
Tey kaa bi.
Waaw, loolay kaa bi nag.
Waaw, kaa boobu kay
Waaye nag am na lim pourtant ci asamaan si, ci jamonoy weer wi, ci jamonoy naaj wi, ci jamono ji nga koy séenoo te man di ko gis. Am na. Nee naa la boo ko amee dootoo amati doom joo xam ni day some ci ndimbalu Yàlla ak mbaaxam. Te boobaa xam nga loo ciy jàng? Yaasin, Isa waxaati ak zuyina linnaas hubbu shahawaati.
Laa ilaaha illallah. Ce
Te dani sax nee na boo paree ba jël inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu maa taqaddama, su ma juumee nan ma ko baal. Yàlla xam na ni sëriñ bi doo dem fu lay xeebe. Yàlla xam na bu la nit ñu ñuul ñi toppatul woon sax, nit ñu weex ñu toppal.
Allahu akbar.
Barke yeneen bi maa may lool ci ndoxam taw te xaajul.
Ndeysaan. Lenn la ci des, as lëf la ci des.
Waaw, xaajul sax nag.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax daal sëriñ bi xam-xam Yàlla nañu ko Yàlla gën a dénk.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Waaye Yàlla nañu ko Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Waaye Yàlla nañu ci Yàlla defal Ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi alamin. Macha Allah rabbi.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin bi jaay Seydina Muhammad. Jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral bu am solo boobu, macha Allah rabbi. Maye gi tamit defe naa ne moom ku ne xamoo ko, parce que dañu daan gis ci mag ñi bu nawet bi teruwaan ñu taataan loola ndoxu taw mu njëkk mi.
Waaw.
Defal Ci ay mbir. Man yu bëri dama koy fàttaliku, sa maam daan ma ko defal, daan ñu ko ma ko daan utal sax ñëw mu di ci def yu doy waar, di ko jox njaboot gi yëpp ñu koy barkeeloo. Mais léegi loolu sax da ngay dox tey jii, boo ko gisee xanaa da ngaa dugg ci àll bi, waaye ci biir sowu jant gi moom def naa ne gis fi yu mel noonu.
Ndoxum taw sax li gën a doy waar ci ndox mu njëkk mi, nga jël siru rabal boo xam ni muure woon nañ ko ab liir buy soogay judd, nga xam ni danoo nodd ci noppay li xam ci sëriñ bi. Xale boobee ak xale boo ci bëgg tëral, nga tëral ko ci tooyal ñeenti koñ yi, nga sàngewaat ko xale bi. Sëriñ bi, xale boobu dëmm du ko rey, feebar mu bon du ko rey. Moom boobu xale boobu bu dee jigéen la, du sëyi ba tas ci àdduna, te du sëyi kit mandaari. Xam nga léeg-léeg da nga sëy koo xam ne da nga naan parce que donc est-ce que.
Parce que donc est-ce que c'est à voir.
Waaw.
Eh bien alors.
Sëriñ bi, xam-xam du jeex.
Ndeysaan.
Xam-xam du jeex ci àdduna. Xolaay xam-xam du jeex. Yàlla xam na loolu.
Wallaahi.
Alors waaw, te li gën a doy waar, gis nga bu yaay ja pare jël sér boobu lem ko ba pare, mu toog ci jàng ci juróom-ñaari ayatul kursi, juróom-ñaari laxat jaakum, juróom-ñaari falax, juróom-ñaari naasi. Doom jamu am defoon ko loolu, bu ajee màkk dana ko fekke, su ngéntee dana ko fekke, suy am sët dana ko fekke, buy am sëtaat dana ko fekke. Ci gàttal.
Kot yaa ngay génn di.
Ah, nanu dem, daanu gën a xam.
Tarkal la Cheikh Moustapha moom daal kon daal tawet nawet baa ngi, taw baa ngi, na gaa ñi profité rek, bu ñu paree daal di fexe jokkoo ak yow.
Nit ki dana laaj ni kon kañ lay dee, mooy dem ba doyal, te ku doyal ba nga dee.
Wax dëgg Yàlla.
Nen na kot la.
Dem bay woote au secours.
Mag day toll foo xam ni mooy tàggoo. Moom moo laaj demandam ni daa bëgg a dem. Pourtant am na ko ko daan def ci Sañ Bambara, ku ñuy wax Cheikh Samba Diallo. Defe naa la tudd. Ku Yàlla may la. Masuma ko gis. Waaye dama xam ne Yàlla may na ko lu bare, ndax dama koy gis. Daan na naan man léegi ma dem, pourtant lu wér lay wax.
Mais sëñ Moustapha, sa maam Mangom Kumba nga xam ne yéen a bokk maam rawaan, fi mu toll da daan toog ba yàgg mu ni man ñu naa mu ni bés bi ngeen xaar wax ni ñu naa mu ni du ma fekk.
Waaw.
Billahi lazi la ilaha illa Guddi gi mu faatu moo defar boppam ba tëdd.
Sëriñ bi. Sëriñ bi, sama maam ju góor génte dafa am àllarba, mu ni génte naa suma baay Alaaji Rawaan. Ni ko ah, mu ne mi ngi naan ma Malick loo fiy def?
Laa ilaaha.
Te góor gaa ngi sol manteau. Man waxi mag ñi sax waruma koy nettali, Yàlla nan ma jéggal jooju wax. Xoolal, àllarba la, alxamis, aljuma moo jiite jumaay paal, samedi la faatu.
Àllarba ja fekkaatu ko fa.
Ah, àllarba la ko wax ca yor yor, alxamis, aljuma moo jiite jumaay paal. Am na nag koo xam ni handicapé la woon, doon na naan suba dana am lu xew. Te sama maam jooju ba muy faatu tawatul. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yokki ay leeram te tas Muy ko tedd di ko baax.
Amiin bi jaay Seydina Muhammad. Ndeysaan.
Du ko liggéey yël ay magam ci xilaafa maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan.
Ndeysaan.
Waaw. Sak la ci man nag, tiitaroowu ma. Man aw ma, man mën naa toog sax def 100 émission du ma tudd loolu.
Wallaahi.
Waaye sak la. Sak la ci am mag ñu baax ñi. Am sensu bokk ci ñu baax Sak la.
ñi. Baax.
Man damay sagoo loolu, man aw ma complexe googu.
Ndeysaan.
Te ku ma ci rëngiti naa la ko tëngin. Wax naa la ko sànq ni la amul ku ma ci ëppale.
Wallaahi. Ndeysaan.
Amul. Amul de. Maam Alaaji Rawaan kenn ëppale wu ma ci.
Wallaahi.
Waaye nag fier la ci man.
Fierté la si.
Nu ñaanal ko moom mu tedd moom.
Ndeysaan.
Waaye sunu maam jooju, mag ñi dañoo xamoon lépp.
Wallaahi lazim.
Am na yeneen maam yu mel noonu. Du xaaj du jeex.
Wallaahi du jeex.
Moo tax mag ñeey mag ñi. Ñun mag ñi lañu gëm.
Wallaahi.
Ndax ñoo nu gëmloo Yàlla. Mag ñi buñ fi defarul woon dara, dara du fi defaru, ndax ñun ñii sëriñ bi amoonu jot.
Dëgg.
Dajale wuñu ay ndaw. Neewu ni leen toppaleen Yàlla. Neewu leen dara.
Déedéet.
Mag ñi nee naa la ñoom ñoo laax laaxu daqaar yi, te billaahi ñoom bu nu laaxul woon laaxi daqaar yi daanu bëgg a soos te duñu soos.
Lu wér ngay wax wallaahi Lazim.
Waaye nag ñun delloowuñu Yàlla njukkal gi. Ndax ñun Yàlla dañuy dénk ay sos, waaye ñun dañuy sos. Ñu ngi sos ci sos bi de. Waaye dañ ci bëgg a boole ay sos.
Du sotti nag.
Mooy di lekk lu neex, war a sant Yàlla, di xool noo yàqe sa deru morom, di xool noo soxore sa morom, di xool nooy jéem a daaneele sa morom, di xool nooy jéem a suufeele sa morom. Ñun lii rekk moo nu sonal. Moo tax sëriñ bi léeg-léeg fitna yéene dund. Am na lu ci bari ñun la nag.
Wallaahi.
Tubarkàlla.
Wallaahi, macha Allah.
Waaw, moo tax Yàlla na nu Yàlla fayal mag ñi.
Allahumma amin ya rabbil alamin.
Ci barke Seyduna Ah kay.
Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral boobu, macha Allah. Waaye kenn du mag ñi, ndax nee naa rek fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, lañ fi liggéey ba fii. Wax dëgg Yàlla, bés bu ne ñu du wax nga ko léegi, ñoom ñoo jàmboon laaxu Dakar ji ba tax ñun ñu mën a soos. Waaye delloowuñu naar ba xoromam, ndax waroon nañ leen na fayee leneen wala ñu jëf leneen lu bokkut ak lii nga wax ne, waaye dul ne fi di yàq diggante, di sos, di wax yoo xamante ni daanaka jëmul fenn. Yàlla nañ ci Yàlla musal te musal ci mbooleem jullit, macha Allah rabbi. Mu mel ni tam Cheikh Moustapha, bokk na ci tamit li nga xamante ni mooy dañuy gis sëriñ su bëri ñuy faral di digle saraxu li nga xamante ni mooy ginaar ak yeneen. Waaye saraxu ginaar gu weex wala ginaaru petaaw wala ginaaru ay njëriñam ci sarax lu mu doon?
Kuy lekk ganaar tamoo xam sax moo yàggee nga am xam-xam ci gàttal.
Kon ginaar day may xam-xam.
Bu baax.
Ay sëñ Moussa, bul tax ginaar dootul des ci dëkk bi fi mu ne.
Waxaguma la tànku ganaar gu nu takk. Waxuma la gauche bi ba droite bi, waxaguma la. Waxaguma la sellu ganaar. Waxaguma la bagaasi ganaar yi ci biir sax nag. Waxaguma la yi ci biti. Moom ganaar. Ganaar bari na xam-xam. Waaye ban ganaar? Ndax xam nga ni génti cuuj baaxut.
Gént cuuj.
Baaxut, ay cuuj. Baaxut ci gàttal. Waaye ganaar dafa bare ay mbir. Waaye ban couleuru ganaar la? Ak ban ganaar la? Ganaar saraxam am na doole ba da ngay toll foo xam ni sax da ngay téye ganaar, baa nga sëpp ganaar, baa nga yëkkati ganaar. Am na ci sarax. Moo tax yow mi may dégg dëgg te bëgg sa kër avancé dëgg, bul nangu ay ganaar di la tiim.
Sëñ Moussa, indi nga kaa nag de.
Ab poulailler étage.
Poulailler, waaw, loolu laa doon bëgg a wax de.
Ab poulailler étage. Boo ko defee génnal kër gi. Moo waral sëriñ bi nit day dajale lépp ci banque ba aj ca kaw. Billaay du aj ci dara, ay néew rek lay aj ndeysaan Yàlla. Maa mu naan ceeli ba këf na ko, këf na ko. Kenn du xam nu mu toll ci àdduna. Ay laay laay demal wëral Dakar rek.
Mais sëñ Moustapha, Taax yow gis, taax boo fi gis fi mu ne poulailler moo ne ci kawam fi mu toll
poulailler étage. Déggoo li ma la wax, ab poulailler étage ki wër ko. Waaw, non, wër ko rek ba gis ko. Waaw, te da am waaye du dox. Te ci suuf la mu mën a am doo am xaajam. Te boo ko xamee dëgg nii nga leen ni beri dëkki ne. Maa la ko wax. Waaw waaw.
Sëñ Moussa, da nga koo wax rek. Man ma xam ñi ma xam ñi ma xam ñu yor ay poulailler seen kaw kër yi, seen kaw terrasse yi.
Waaw.
Da dul jeex du xaaj.
Waaw, dëgg la, waaye am na luñ ci xamul.
Mais ñàkk xam googu tey moo tax ñu def ko fa.
Waaw, dëgg la. Xar ci kaw daal baax na. Nag ci kaw baax na. Ay ganaar. Def ko noonu ko wax tubaarkal. Xamuñu ko nag, ah. Yàlla xam na ne xamuñu ko. Mën naa la ci wax lu bari lu dul jeex. Moo tax li ngay laaj am na solo. Waaw. Waaw, tubaarkàlla.
Dama def ne gars yi ma xam ñu yor poulailler seen kaw kër yi daal.
Ah waaw, dëgg la, sëriñ bi moom kay kenn mënu ko xay, waaye tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Léegi loolu lañ mën a dimbalee ñooñu?
Ah, li ma leen mën a dimbalee rek mooy loolu hors antenne laa koy jël, waaye man kay li wax dafa leer. Loolu kay ku ci ne na nga yéegaat ci kaw rek, na nga xayma sa bopp kat, xayma sa bopp rek. Ah kese. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Moo tax maa ngi ziar soppe yi, ndeysaan.
Ndeysaan.
Wallaahi dañ may dégg. Barke démb rek nit woo na ma fii, 25 at la ko tawat. Mi ngi tëdd rek ndeysaan, mi ngi tëdd rek ndeysaan, mi ngi tëdd rek ndeysaan, ndeysaan. Mu ni ma: "Sëñ Moustapha, demoon naa ba daaw ma sangooti, demoon naa ba jàpp ni man bokkutuma ci société bi. Léegi damay jóg di sangu te say émission rek laay déglu te ñaana la gooma sax." Ma santewaat ko Yàlla. Moo tax boo may laaj lu may gën a remarqué, yooyu dana bokk ci li may gën a marqué sama dund.
Ndeysaan.
Dana bokk ci yi nga xam ni lu ma ci sant Yàlla xeeb naa ko, ndax xam naa ni du man. Du man. Ndax léeg-léeg nit ñu tooñ ma ni ma sa kanam gi danga koy fas ba mu ëpp. Moo tax ma xam ni du man, moom la.
Ndeysaan.
Allah subhanahu wa taala la. Moo tax ñooñu, sëriñ bi, beneen affaire la.
Wallaay moom la.
Ak soppe yi nga xam ne dañ lay déglu di la enregistrer seen téléphone yi ba seen téléphone yi fees. Yàlla xam na ko. Te loolu sëriñ bi kenn amul fayam.
Déedéet.
Waaye di leen ñaanal. Yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Allahumma amin.
Lafal nu cat.
Amin.
Lafal cat fi nuy waxe.
Amin ya rabbal alamin.
Lafal cat lépp lu mën ci doon, ndax loola lu jara ñaan la. Ndax ku ci ne bëgg nga yeggale sa yoon. Ci barke Seyduna Muhammad.
Wallaay ndeysaan. Alayhi salaatu wasalaam.
Waaye sëriñ bi, ah, lii mooy li am.
Macha Allah.
Ginaar beneen affaire la.
Non, ginaar kay
Am na nag ay sarax. Waaw. Na ganaar gu ñuul fu mu baaxee saraxe ko. Am na foo xam ni bul koy saraxe. Sequ tiir am na fu mu baaxee di ko saraxe, baax na. Ba mën la ci taamu sax bis moom ganaar. Am na loo xam ni fitna jooy am. Fekkal rek ganaar guy toll ci bëf baa soogee kii. Muy nente yeggalagul. Dana am lu bare lu muy def, sëriñ bi.
Mais ginaar olof lay doon wala ginaaru pondeuse yi nga xam ne yi yu tubaab yi ñuy defar lay doon?
Waaw, ginaar moom, sëriñ bi, bu ñëwee rek ak nu mu ganaaroo, ndax nag bul jàpp ni rek de, bul jàpp ni rek ni pondeuse bi ganaar yi kese la de. Nit ñi léeg-léeg sax dana am pondeuse. Ah, jël ma nii jaamur. Non, dugalal ko sa biir.
Wallaay.
Ba nga am ci doom.
Wallaay.
Loolu doo pondeuse.
Wallaay, pondeuse la tane.
Ah, neexul wax ndax doomi aadama daa foor. Ah, pondeuse la rek. Pondeuse moom xam nga mooy formé rek. Yàllaay dogal nag lu ko neex, ndax loo mën a defar bu sottee Yàlla la neex. Pondeuse am na.
Wallaay ndeysaan.
Ah, bu leen ko jàppee ganaar rek lam pondeuse bari na. Tubarkal, yàlla na Yàlla dolli sutura.
Allahumma amin.
Tubarkal.
Amin ya rabbal alamin.
Maa gaañi daanu reeba de, tubarkal.
Xam naa ni soppe yi Wallaay kenn du am stress bii moom.
Ay dañuy bañ kenn am stress rek. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Macha Allah rabbi, yal na Yàlla dolli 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 guddal fan bi te gën a wéral cër yi, macha Allah rabbi. Bokk na ci secret Yàlla tiif. Ndax turu Yàlla la bu màgg boo xamante ni bëri waa na mag ñi moom da ngay dégg ci ku ci toll ci jaaxle wala ci tolluwaay sax di ci woo, di ko woo lu bari. Bu bëggoon nga wax ñu ci tuuti rek ci secret Yàlla tiif.
Ah, latif li muy def, sëriñ bi, kenn xamul nu muy toll. Waaw. Ni Alxuraan naan bu ngeen defee lii aji màkk. Noonu la latif demee.
Ndeysaan.
Mag ñi dañuy jëfandikoo latif ba dañuy am dépense bis bu ne 30,000 di ko joxe seeni kër yi su du leen wàññi dara. Te doo gis fu nu xëye, doo gis seen bulletin de salaire, doo gis dara. Bépp turu Yàlla booy jëfandikoo nag day toll foo xam ni jaamu Yàlla boo koy jël, bul ko jël sax pour mu jariñ la. Danga koy jël pour jaamoo ko Yàlla.
Jaamoo ko Yàlla.
Day toll foo xam ni dalay nangul. Ba bu newee sa xel sax day faj sa aajo.
Allahu akbar.
Latif am na noo koy jëfandikoo toll foo xam ni parfum bi rek boo ko laalee xel mi dem ci latif rek, li nga bëgg day façon day am. Moo tax nit dafa am yu bare. Latif dana ubbi wërsëg. Dana muccal nit. Dana fekk lu tàng, lu metti, lu jaxasoo mu seral ko ba mu sedd. Moom yaa latif. Dana leeral lu lëndëm. Dana yaatal wërsëg lool sax. Dana maye koom. Dana joxe tur. Dana sax yu joxe ijaaba moom latif. Moo tax allahu latif bi ibaadi yarzuqu man yasaau wa aziz. Loolu beneen mbir la. Boo jëlee 66 ba 99 ba 444, alors leneen la moom latif. Waxuma 6641.
Te raw xaani latif am na. Moo tax am na ñu ko xam, kilifa yu ciy tedd ba di ci teralaate, ba di joxe secret yi. Waaw, te nag wali yu dañuy wàlle, sange yi dañuy sange.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax sëriñ bi loolu day am. Day am. Moo tax xam-xam am na. Latif moom sëriñ bi du xaaj du jeex.
Ndeysaan.
Waaw, te am na lim yu dul jeexit sax nag. Waaw, am lu dul jeex.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax tubaarkàlla tubaarkàlla li ma ciy joxe mooy yow mi sa zikkar latif del faral di saraxe lu saf suukar tey faral di sol lu weex. Te muy xeeñ parfum.
Defe naa am na parfum bu tudd Latif.
Ah, am na sax yu ko raw. Moom latif.
Ndeysaan.
Waaw, tubaarkàlla.
Macha allah. Mu doon lu am solo Cheikh Moustapha ci leeral boobu. Bi ci des sax xam naa ne fi ma bëgg ñu yëkkatee ko jotaay bi xam naa ne rek. Mooy ci wàllu li nga xamante ni nit ku bëgg ubbeeku. Ak wàllu ndombo ak jaaro. Ndax nee naa Cheikh Moustapha, sëriñ sëpp dañuy toog ku ne di wane ni ndombo bii laay defar, bii laay defar, jaaro bii laay defar, jaaro bii laay defar, waaye Cheikh Moustapha wanewul benn jaaro, wanewul benn ndombo. Waaye boo demee ba ittewoo ko, moom xam na lim bi mu la war a defaral ak naka la la ko war a defaree. Ma bëggoon tam ngeen nit ñi ay leeral ci wàllu ndomb ak jaaro yi nga xamante ni tam Cheikh Moustapha dana ko defaral jàmm ci wàllu ubbeeku ak kaar.
Am na ndombo gu am 72 gaw.
72 gaw. Mbaa ku ko takk di nga dox sëñ bi?
Da ngay dox. Da ngay dox. Boo doxul woon sax dan lay doxal.
72 gaw.
Fukk waaw.
72.
72 gaw. Waxuma ñett, waxuma ñeent.
72.
72 gaw. Day am fii gaw, am fii gaw, am fii gaw, am ci diggu gannaaw gi gaw. Ku koy ëw sax boo amul bopp, boo paree jàmbat baa doo koy yeggale. Go ndomba laa la wax de. Moo tax koo koy ëwloo da nga koy joxub sarax. Bu ko nangul def, ngëmal ni ko ni bul ko nangu sax mu ëwal la ko, ndax mi ngi lor boppam. Nee naa la lépp luy gàccu àdduna doo ko gis. Luy gàcce nag doo ko gis. Luy gàcce laa la wax de doo ko gis. Ndomba lool kenn sañu ko takkal jigéen. Ak lu mu sell sell nag. Ci gàttal. Te du ñépp a koy takk ndax day laaj at. Ci gàttal. Am na 33 gaw.
33.
Waaw. Am na 17 gaw. Am na 13 gaw. Am na 12 gaw. Am na. Am na. Te nee naa la ndomba yooyu ngay gaw bopp bu nekk bi nga xam ni korosante falanu korosante foofu am na der boo fay def te benn du bokk ak moroomam der.
Laa ilaaha illallaah.
Deru tellan dana ci am yoon, deru bukki dana ci am yoon, deru gaynde dana ci am yoon, yeneen yi dama koy nëbb. Piraat gi laay bañ. Maa la ko wax fii, ndomba loo xam ne doo gis gàcc sa dund. Xam nga nee nga ma boo ko takkee ndax da nga dox, ma ni la boo doxul woon da ngay santaane ni lay doxal.
Ñu dox lool. Waaw, loolu de loolu ndomba pilis la moom.
Waaw.
Kooku moom ndomba pilis la.
Am na.
Dégg gu ma ko ci gaa yi de.
Non, dafa am. Man kay lu doy waar laa lay wax sëriñ bi. Xam-xam nee naa la. Ay cappa-cappal la ñuy def nii rek, ñun laalagunu ci dara.
Ndeysaan.
Waaw, mu doy waar nag. Jaaro dunu dañ di ko wax ci àdduna. Nee naa nag man awma néeg bu may génnee jaaro, awma leget gu may génnee jaaro. Billaahi wal kitaabi. Waaye xam naa dara ci jaaro. Dama am ku may tëggal jaaro. Bu tëggee ba pare ma tëggal sama bopp ci baatin. Bu dee lu mu war a tëj la, ma jël jox ko mu tëj, ma jëlaat sama jaaro tëggaat. Lii xam naa ko.
Mu daal tëggal, yow daal yaay tëggal sa bopp ba mujjantal ga ca pandaw ga.
Mooy tëgg ci xaalis bi, ma tëgg ci baatin bi.
Wallaay ndeysaan.
Te sax du ñépp laa koy sant nag. Man lii laa xam. Ay jaaro boobee ku ay bëtam neexul woon boo ko takkee moom bu la déggee bu sañoon làmbaatu la xam la yow la kan.
Laa ilaaha illallah.
Ci gàttal.
Day ubbi wërsëg. Te mën na la dimbali ci lu bare. Foo dem dañu lay bàyyi xel ba nga naan lii lan la. Fekk Yàlla cërale loolu. Yàlla la, du jaaro bi, Yàlla la.
Yàlla la.
Waxaguma la xaatimi Suleymaan nii naan ne li déedéet. Waaye bëgguma mukk nag naan jaaro bi man kese maa ko man defal ci réew mi. Su ma ko waxee rek sëriñ bi Yàlla jéppi na ma. Yàlla bu ma Yàlla xiir ci loolu.
Allahumma amiin.
Ñaar, maa ngi koy ñaan Yàlla. Ndegam maa ngi sama sago, Yàlla bu ma koy wax. Man kese maa mën a seet ci réew mi. Yàlla bu ma koy wax. Man kese maa mën a gis ci réew mi. Yàlla bu ma koy wax. Man kese maa mën a faj ci réew mi. Ay Yàlla bu ma koy wax. Xam naa ni Yàlla man nga ma may. Te xam naa ni may nga ma. Waaye Yàlla xam na ni su ma sañoon nanu gën a may ñun ñépp.
Wallahi.
Man loolu laay ñaan sama borom.
Macha Allah.
Ko xam nag li nga yor moomoo ko. Doo ko concurrencer, doo ko concourir.
Yaakaar naa ko nag de.
Loolu nag nan koy bàyyee xel.
Waaw, surtout. Ndeysaan.
Ndax boo fëggee sa dënn rek, yaa ngi dem ci Firxawna baa ci Abraha. Sëriñ bi, bàkku gi kenn rekk ko yor muy Yàlla. Moo tax kooku maa ngi koy dénk sama mbokk yépp nag. Képp kuy yëngatu ci ñaan, wala képp kuy doktoor, ba képp koo manti doon, bul yaakaar ni de am na liir boo xam ni juddu na barka démb, mi ngi doxantoo loo xam ni Yàlla def na ko ci moom. Bu màggee da nga naan ndeke yow xamoo dara. Bu jaam di dunde noonu, Yàlla da lay suturaal ba ba ngay sàngoo suuf. Te billaahi loo ni allahuma, Yàlla ni kun, nangu naa ko. Lii laa xam. Sëriñ bi, xam naa ni jaaro am na, xam naa ni gàllaaj am na. Man nag li tax léeg-léeg du ma déggoo gaañi, ba lu baree bare léeg-léeg du ma ci déggoo, gàllaaj yi nga xam ni mën naa ko utiliser dan ma ci dul fay lu ma ko jaral. Déedéet. Te man nag gàllaaj gu may génnee, nee naa la aseg naa gi maa ngi fiy fay néegu 5 at bu ko ëpput. Aseg naa gi ci Géejawaay.
Géejawaay.
Ay téere rekk fa nekk gàllaaj. Te sëriñ bi loolu feek tollu ma ci yenn at yi bay seen sama bopp bi bejjaaw, ñemewu ma ko génnee.
Te nga maa jël garde corps, ma dem du fekk ji fa di ko garder rek.
Waaw. Léeg-léeg ma ubbi ko. Gis wënk wu rëy.
Ndeysaan. Nga xam ne du wonku moom.
Ma ni ko soo paree rek wax ma. Ah waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Ma tëjaat ko ndànk.
Wallaay.
Waaw. Waaw. Ah, tubarkaal.
Wallaay.
Kon sëriñ bi, lu ci nekk, lu ci nekk ak ni ko sunu borom di dogale.
Wallaay.
Waaye sëriñ bi, jaaro am na. Xam-xam la nag. Yàlla doo koy maye. Waaye daal sëriñ bi, yii may dégg léeg-léeg gaañi di ko ci teg nag, man ñemewu ma ko ci teg moom. Man ñemewu ma ko moom.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla, sama aqulaahi taala. Man daal ku may ñaanal, li ma lay ñaanal mooy Yàlla na may Yàlla nangul li ma lay ñaanal. Ndax yaakaar nga am ci man. Te yaakaar googu yaakaare wuñ ko fudul ci Yàlla. Ndax li nga yaakaar ci Moustapha moo ko rof ci sa xol bi. Te ma jàpp ni Yàlla dunu gàcceel. Su ma ko tënkee foofu, bàkkuwuma, wanewuma, wanuma naan fii laa bokk ak fee laa bokk. Am naa yaakaar ni Yàlla dana ma nangul. Sëriñ bi, gàllaaj am na.
Te gàllaaj
Gaw ba lii ma lay wax. Man may naa la teg 30,000 ba 40,000 ba 60,000, jógeel fii ba Géejawaay ba Tëngéej nga wër ko. Soo ko gisee ma may la 100,000. 100,000 ma may la.
Xam nga bi nga ko waxee dama la ne gars yi waxtaanee guñu lu mel ni gàllaaj lii nga wax nii.
100,000 man Moustapha Dieye ma may la ko. 100,000. Lii ma la wax nii bu ko nit indee ñépp may dégg, ma may 100,000.
Yombut de. Ndax man dégg guma ko ni ma ndomba juróom-ñaar fukki bopp ak nangam, dégg guma ko de. 20 bopp ak benn daal dégg naa ko moom.
Gàllaaj gi ki ma ko jox, ki ma ko jox daf ma wax ci ñetti njabootam kañ la ñuy génn àdduna. Te ba mu dëddoo na mu ko waxee dama bindoon te noonu la demee. Ñetti njabootam laa la wax nu ñuy génne àdduna.
La ilaha illallah. Oh.
Kenn ki soxnaam la, kenn ki taawam la, kenn ki moom la. Ñett laa la wax. Moo tax man la sëriñ bi, man dama ragal nit gis nit rek di ko saaga. Dama ko ragal.
Erreur weesu ko de.
Waaw, dama ko ragal.
Tarkalla, doy na waar. Cheikh Moustapha, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli. Ni nga ko waxee rek, noonu la demee, mais Yàlla baax na sax. Loolu moom fi mu toll nii, li man mi mën a dem ci sëriñ si yëpp, nee naa duggaguma ci benn sëriñ bu ni ma ndombali moom 70 bopp la daal, 20 bopp, 20 gaw ak benn dégg naa ko.
72.
72 déggaguma ko fenn. Tey laa ko, wallaahi tey laa ko njëkk a dégg.
Ëwkat dana ëw ba bàyyi tudd ko. Waaw, ki ma ko wax ku doy waar la.
Ndeysaan.
Te Yàlla xam na ni bu doon mi ngi fi. Su ma tëddoon, su ma faatu woon, su ma tiimee, du ma sikki sàkk ci sama bopp.
Ndeysaan.
Xam naa ko.
Macha Allah, alhamdulilah, yal na Yàlla xeeb dolli, yal nañu sama borom taas ca barkeem.
Amiin.
Bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax ni ngay wax rek kenn du kenn du
Sëñ bi man gaawuma gëm nit. Ndax dafa am lu ma sonal. Te mi ngi ci man. Man gaawuma gëm nit.
Si.
Waaw, man lu su ma lay gëm am na loo tax ba ma gëm la. Man xam naa li la moo tax ma ni la man dama bëgg ndaw ñi ba bëgguma mukk pour nu sànku. Waaw, na ni bàyyi gis nit di ko saaga. Musiba la. Musiba bu rëy la sax.
Erreur
Waaw, ndax bu ku am jàngat rek moytul loolu. Man xam naa loolu. Sëriñ bi, bis bu ne nit romba la, làmboo loo dul teg bëtam. Moo xam ci poosam, moo xam ci ndiggam, moo xam sax lu ko Yàlla moo laale. Moo tax dama bëgg nit, damay bañ sax nit na di sànku. Moo tax léeg-léeg sëriñ bi am na yoo xam ni sax Yàlla xam na ni su ma doon wax ba man ko teggi dama koy teggi. Ndax day sore ci man lool. Te dama ko xam nag. Moo tax damay ñaan, damay sàkku ni ñaanal samay kilifa. Waaye képpit di ñaanal kilifa yépp. Waaye nag xam-xam am na. Bu nuy jàpp ni du nu am, musiba lay jural ña ko jàpp, ndax fitna rek lay jur. Yàlla Yàlla doy sutura.
Allahumma amiin bi jaay Seydina Muhammad. Xanaa rek fi ñuy jeexale mooy seetlu ci say waxtaan li ci ëpp. Saa su ne yaa ngi soññaat doomu aadama yi ci ñu fonk waajur yi, ci ñu dellu ci waajur yi, ci ñu fexe ba ñi fi ñi nga xam ne seeni waajur nga fi, ñu fexe ba làq seen ngërëmal waajur yi. Ngërëmal waajur ci doomu aadama, ban toll dayoo la toll?
Yàlla na nu Yàlla lafal cat.
Allahumma amin.
Te Yàlla buñ ko ndamoo.
Allahumma amin.
Sëriñ bi, man de am naa ko ci sumay waajur.
Alhamdulilah.
Àddunaa ma laa tiim na. Sama baay bi may gërëm, sama rakki baay ko seede, ndax moo ko doon.
Ndeysaan.
Ba yëkkat nag sax, yëkkati rangooñ wadd. Sama ndey, jàpp naa ni am naa ngërëmam. Ndax te sama xarit la lool sax.
Ndeysaan.
Lool sëriñ bi. Su ma gisoon lu ma jaaxal damay dugg sama oto dem ziyaare ji ko.
Ndeysaan.
Sëriñ bi, ma xam ni it ni sëriñ la te wootewu ko.
Te
Waajur dafa doy waar. Moo tax kuy gëdd sa yaay, baa di jànni sa yaay, baa di xeeb sa yaay, baa di jël 2000 di ko jox ba pare di ko yóoxu, baa yaay ji nga yóbbu fit ba waxoo dëgg, sa doom dana yóbbu sa fit, dana la gëdd, dana la fitnaal, dana la booleeg màndaari goo xam ni ci mbedd mi loo yor mu nangu ko, te du tax nga am jàmm. Boo mayewul jàmm say kilifa, mënoo am jàmm sa dund gi. Kon loolu rek jar na fonk waajur. Te nee naa la boo fonkee say waajur, lu mu metti metti day neex. Day metti nag, ndax Yàlla dalay nattoo foofu, waaye dafay neex. Waaye nee naa la looy dem di ko wuti, bu ci sa xel dare sëñ bi, jarul jaaxle.
Wallaay.
Waajur Yàllaa wax ni yamu noog lenn ci àdduna, Yàllaa ko wax.
Surtout.
Bu la defee lu la metti, def ko lu defal ko lu ko neex. Bu weñee sa loxo, bàyyi ko sax ni ko damma ko. Ndax lu yëg metit metit, bis ba mu lay indi la gënoon metti.
Wallaahi lazim.
Bis ba mu lay ngénti di wut fu muy jële xar la gën a metti. Bis ba ngay jooy di yàq seenu nelaw te mënoo ni jéggal leen ma la gën a metti. Sëriñ bi, moo tax Na ndaw ñi fonk seeni waajur, waaye na ñéppit fonk seeni waajur, ndax du ndaw ñi rekk war a fonk seeni waajur. Na ñépp fonk seeni waajur.
Surtout.
Bu la dara jaral ci àdduna ngay gedd say waajur. Ndax boo geddee say waajur, Yàlla gedd. Ay Yàlla nanu Yàlla dimbali.
Amiin.
Yàlla nanu Yàlla taxaw. Mu jox nu waajur yoo xam ne xam nanu Yàlla nag. Surtout. Bul jur doom di ko gënale. Bul jur doom di ko rànkiñe. Bul jur doom di ko dénkaane, su baaxee nga bëgg ko récupérer. Foofu Yàlla day àtte, loolu gënut. Waaw, nga bëgg ko récupérer te nangu woo woon accepter. Bul jur doom di indi ay détails yu dul jeex ba mu xam ni day jàppani sax ni nii la. Waajur nag du bañ doom, mën na bañ jukkay doom. Doom ji bàyyi seen kër, di fanaan ci kër jaamur. Doom ji bàyyi seen lekk. Doom joo xam ni loo xam sa kër yaay yóbbu waxe ko. Loo xam wax, loo am loo jekk pour mu dem. Yàqoo sa der, sa ndey ji la jur ngay yàq deram, ndax dañu naan ndey jaa ko jur. Sertaa la. Ku fonk say waajur, sëriñ bu la ñaanal dana nangu. Loo songa danga ko daan. Loo dugg da nga ci génn. Loo bëgg danga ko am. Te doo tiit nag. Fit kenn du la ko ëppale.
Macha Allah.
Lii laay dénkaane.
Macha Allah.
Man nag samay waajur newatu na fi. Waaye Yàlla dimbali na ma ci li ma jàppade. Ndax am na lu ma dénk suma noppi. Yàlla dimbali na ma ni am naa seeni ngërëm. Jàpp naa ko de, jàpp naa ko. Du ma ko, ndax bu ma koy waxee nee ne sax damay yaakaar ni maa ngi yëg sama bopp. Yàlla bu ma ci yëg sama bopp. Wax ji sax su ma ci juumee, Yàlla nan ma ko jéggal ñoom. Waaye Yàlla xam na ni nii ma koy waxee noonu laa ko xame. Waaye wax dafa sew. Te cat dafa sew.
Torop.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Allahumma musal.
Waaye sëriñ bi, am ngërëmal waajur, dara dàqu ko ci àdduna.
Wallaay ndeysaan. Tubaarkàlla.
Gis moo ëpp bànneex taaw booy soogay gis.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Wallaay wallaay. Macha Allah, Yàlla ñu sama borom, Yàlla ñu ko sama borom defal, defal ko mbooleem jullit ci daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kaddu yu mujj yi kon lan lay doon ak soññe bi, message bi ñu yëkkatee ko jotaay bi?
Dénkaane rek sëriñ bi tey ñaanal. Dénkaane rek ni mbokk yi, nu aaraat sunu bopp.
Surtout.
Te moytu tooñ. Te bañ a découragé wu. Bu kenn jaaxle mukk bay gaañ sa bopp, baa di def looy réccu. Lu la mën a jaaxal, numéro yii ngay gis woote ci. Nga fexe ba bokkaat ci li nga génnoon. Bul yaakaar ni sa àdduna yàqu na, déedéet. Jàppal ni yaa ngi soogay tàmbali.
Surtout.
Surtout loolu sëriñ bi, loolu lay dénkaane, ndax ndaw ñi soxla nanu ko. Lu la mën a jaaxal, bu ni sëriñ bi bu ma ko waxee man na ma bàyyi de, déedéet. Lu mu doy waar doy waar, daanu ñaan ci Yàlla taxawu la, déglu la, taxawu la ba li nga bëgg nga am ko. Lenn rek la ñuy bañ.
Muy.
Nit ku dul wax dëgg. Lu mu metti metti, wax nu dëgg. Boo nu waxee dëgg rek daanu jëflante ci dëgg ba nga xam ne dëggay dëgg.
Solution day am. Waaw, solution day am.
Kese sëriñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Di sant di gërëm waa Amsa TV ci liggéey bu rafet bi,
Ndeysaan.
ci bàyyi xel askan wi, ci teewlu gi, ci ñi nga xam ni dañuy déglu guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Waa Amsa nag, bu ma koy wax, waxuma monteur bi de, waxuma caméraman bi de, déedéet. Yow miy teewlu Amsa, di déglu bay laaj sax lan moo am ci biir Amsa, ñépp a ngi ci.
Voilà.
Di leen ñaanal nag, Yàlla guddal seen fan lool, defal leen wér, gën a wéral seeni baat, yéen ñi fi toogal askan wi.
Allahumma amiin yaa Amiin bi jeex.
Gën leen taxawu, mu doon site bu barkeel nag.
Amiin yaa rabbi alamin.
Na ko doon rek.
Amiin incha Allah.
Mu doon site bu barkeel rek.
Amiin incha Allah rabbi.
Loolu rek la ñuy ñaan sunu borom, ndax su barkeelee, képp ku déglu dégg, képp ku yaakaar gis, képp ku am xalaat bu rafet sunu borom sottal ko. Kon lu barke rek moo jara xool, moo jara topp, moo jara am.
Wér na.
Loolu la ñuy ñaan. Yàlla na ko fi Yàlla def.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko fi Yàlla def.
Amiin.
Nu fekk lépp nag ci wér, ci gudda fan, ci sutura.
Amiin incha Allah.
Waaye di ñaanalit soxna su baax si nga xam ni matériel yu bare ci Amsa moom moo koy def.
Ndeysaan.
Te bëggul kenn yëg ko, bëggul kenn xam ko, bëggul kenn wax ko. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa
Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Amiin yaa
Lu nu génnee mu ni mukk bu nu soxloon. Kon loolee rëy na.
Ndeysaan.
Kon ñoo ngi ñaanal am saa Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, musal leen ba yeggale seen yoon ba télé bi fi ngeen bëgg mu yegg fa, mu yegg fa ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii rek la ñuy dénkaane.
Jërëjëf Cheikh Moustapha ci ñaan gu am solo googu, waaye ci message bu am solo bi nga xamante ni tam yónnee nga ko askanu Sénégal, waaye yónnee nga ko mbooleem internet boo xamante ni rek mi ngi teewlu jotaay yi nga xamante ni mi ngi am fii ci biir Amsa TV, muy la télé solution. Di ñaan rek ci daraja yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yal na Yàlla sama borom def ci barke, waaye def ci dégg, waaye def ci tam ak topp guñ ci mën a jëriñoo ak mbooleem jullit ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sant la bu baax a baax, gërëm la, ñaanal itam bu baax a baax sama borom doole guddal fan wi, gën a wéral cër yi, gën a dëgëral taxawaay bi, te mbooleem yéene yi nga xamante ne naalal nga ko askan wi, sama borom defal la ci lu kawe sak njott ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Waaye itam gën a géejal sunu xam-xam ci ñuy mën di nekk ci biir xelum doomu aadama yi, ba la ñuy bëgg ñu koy waxtaane, ñuy am njott ci loolu ba di ko mën waxtaane ak yow. Ndax nee naa foo xamante ni daanaka géeju xam-xam la kaar, macha Allah rabbi. Kon kookee bu sañoon ñu koy laaj ci xam-xam, kookee bu sañoon ñu koy laaj ci solution boo xamante ni doomu aadama yi mën na jëriñ doomu aadama yi. Waaye ñun ñii laaj tamit léeg-léeg dañuy bëgg ñoom it xam ñoom seeni soxla, xam ñoom lay ne ci seen biir xol ak seeni xel, ba mën la koo laaj nga indi leen ci solution, macha Allah rabbi. Kon nañu yónnee seen message, ku ci am li nga wax léegi rek, ku ci am loo bëgg a laaj, yónneel message, soit ci chaîne YouTube bi, ci Amsa TV bi, wala mu yónnee ko ci numéro téléphone yi. Après dinañ fexe ba message boobu dinañ ko jël, xool nuñ ko laajtee.
Bu dee sax laaj yu garaaw la, baa mu laaj boo xam ni dafa laaj sutura, muy woote sax moo gën mu koy bind fu ñëpp di
gis. Di gis surtout, waaw, parce que boo bindee ci commentaire ñëpp koy gis.
Waaw, ñëpp.
Waaye loolu mën nañ la ko yónnee ci numéro yi nga xam ne seen numéro WhatsApp
yi nga xam ni yaa ngi koy gis bu manti doon, loolu moo ëpp sutura.
Moo ëpp sutura, waaw.
Waaw kay, comme
incha Allah rabbi. Kon baax na rek, sant bu baax a baax, sant leen ñoom itam internet yi, wala di leen wax ni rek seen soxla mooy suñu bëgg-bëgg. Ñoom la ñu jéem a nekk teewal fii, di jéem a xool li ne ci seen biir xol ak seen xel ak seen xalaat yi, di ko waxtaanee fii. Waaye du suñu xam-xam, du suñu mën-mën, du ñu tam lu nu bëgg, waaye lu ñuy jéem la rek. Kon tam lu ci jub ñu xam ne sama borom la, lu ci dëngit ñu xam ne mata dig doomu aadama rek ko waral. Sant leen, gërëm leen, jox leen dig daje incha Allah rabbi ci beneen jotaay ak suñu jotaayu xam-xam bi ci biir Amsa TV. Jërë ngeen jëf, wa salaam.
Macha Allah.